Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaara, ñu ngi leen di baal xaq, ñu ngi leen di baalu xaq, ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfeex ak saadatu daar yi ne ñu ngi koy sàkku ci yéen. Ñu ngi leen ziyaara ci àjjuma ji, di leen waxal juma mubaraka. Bis ni dem, mbokk yi, ñu ngi woon ci gént mboot xale, comme niñ ko xamee, bañ jotañ cee def ay fàttali ci lenn ci suñu aada yoo xam ne mag ñi baaxoo woon nañ di ko def ak ay tegtal yuñ ci joxe woon. Tey nag ñu waxoon leen dañ leen dikkal nag ci gént yi, incha Allah, yoo xam ne yu mata jàpp la te ñaare bari na lu muy daje. Yooyu nag bokk na ci gént di boot nit, dina tekki koy dimbali, dana tekki it koy yenul ab coonoom. Bu fekkoon ne koo xam ne day listixaar lu mel ne sëy wala ñaar yuy ànd, nga gént sa soxna boot la, dana tekki ku lay dimbali. Bu dee danga géntit sa boroom kër boot la, ba tey kazalika. Bu fekkee danga gént nag mu boot la ba yàgg mu wàcc la, boo deful ndànk dina la wan ginnaaw. Bu doon sëy booy seet nga gént lu mel noonu, amul am nag njëlbeen waaye amul ak mujj. Ku gént di boot nit ñi, ñaare kuy dimbalee lay doon, wala boog dana masa am ay xewal yoo xam ne dana ci dimbali jaam yi. Ku gént boot liir wala mu fob ko, bu dee jigéen ju xamu nag, maanaam bu dee jigéen ju tollu diggante gént loolu wala boroom këram, loolu dana wan xale bi lañ koy wan. Waaye su dul lool nag, yu mel noonu lu ci bare bare rab da koy def xeeti liir, moo xam danga ko boot wala danga ko fob. Ku gént boot golo, loolu ñaare dana tekki doomi njaaloo. Bu fekkee ab xaj la nag, loolu dana masa am doom joo xam ne doom ju doy waar lay doon. Bu fekkoon na koo xam ne day listixaar, bu fekkoon na koo xam ne day listixaar lu mel ne sëy, nga gént mu boot ab xaj, loolu mën naa nekk borom mi àndandoo bu saay-saay. Ku gént ñu yan ko aw doj, loolu dañ koy teg soxla su diis wala boog muy am bor bu mette metti. Bu fekkee nag koo xam ne dafa nekk barsàq, nga gént ko ñu yan ko lu diis, moo xam aw doj la wala leneen la, loolu ay bor yuñ koy topp la wala bakkaar yoo xam ne yum def la ñu ko koy bugal foofu. Jigéen ñaare bu géntee ñu jox ko mbootu, loolu dana tekki kuy am njaboot, dana tekki doom, rawatina koo xam ne dootoon ñaan lu ci wàllu woowu, géntu ñu jox ko mbootu dana tekki màndargam ijaaba. Bu fekkee koo xam ne dafa amee borom njaboot nag, ñaare bu géntee mbootoom réer, loolu dana tekki ak jaaxle gu muy am ci biir njabootam. Ku gént boot nit mu lay mat, loolu koy dimbali la ba yàgg, maanaam koy dimbali la te gisu ko mu lay wor, moom lañ lay misaal noonu. Ku gént ñu yan ko loo xam ne attanu ko, mu mujj woyof toll ci moom, loolu mën naa doon yitte joo xam ne ju la jaaxaloon lay doon, Yàlla di ko saafara, wala bokk aajo ju rëy rëy joo xam ne xamoo fu muy fajo, Yàlla mujj woyofal ko toll. Lu mel noonu day nay faral di am. Ku tawat nag bu géntee ñu yenni ko ab yan, maanaam lu mu yan woon ci ginnaawam ñu teggil ko ko, loolu dana tekki màndargam wér. Moo xam nag moom mit feebar moo ko gént wala ñu géntal ko ko, ndax yaar yooyu ñoo am. Bu dee ko faatu nag ba tey, gént nga koy ñaanal wala nga koy génnal sarax wala fida wala yu mel noonu, nga gént ñu yennil ko ab yan, loolu dana tekki màndargam ak njëggal goo xam ne borom subhaanahu wa taala da ko koy defal. Kon mbokk yi, ay takk-takk la yoo xam ne yu mat a jàpp la te bari na lu muy dajalool, te dana la dimbale sax ci yi nga xam ne xëj na tudduma ko. Kon ma lay fàttali ngay way di abonné ci chaîne bi ak di ko tasaare, ndax bokk na ci li koy yëkkati. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.